Majorité bi nga xam ne ni gouvernement bi am na ko tey, boo gisee Assemblée nationale ba na muy daal di doxee, président bi it nga xam ne ni mu ngi koy teg, ndax jàpp nga ne bile assemblée dina am différence ak yi fi jaaroon?
Amul benn différence.
Amul différence.
Amul différence, c'est-à-dire ràññee bi ñu doon xaar ci ñoom, rupture par rapport à une majorité mécanique bi ñu doon xaar ci ñoom, amut. Au contraire, dafa gën a tar sax. C'est-à-dire clairement, lu Ousmane Sonko wax rek ñu tàccu. Lu Ousmane Sonko wax rek, balaa muy wax sax, su ne yow mu ngi wax Abdou Karim Sall, ñu ne ràcc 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 ràcc. Su xasee Abdou Karim Sall, humilier ko, xas Thierno Alassane Sall, ku poser question ñu xas la, jéem laa humilier, ñoom ñu tàccu. Loolu doxalum lam réew. Te man li ma seetlu ci sama dund politique, sama dund, gis nga doomu aadama yi, ku leen di jéem a humilier d'une manière injuste, Yàlla dina la humilier ci seen kanam pendant que ñuy dund. Ñi nga doon jéem a humilier de manière injuste, Yàlla dina la humilier ci seen kanam. Ñoo moom dafa bugg affaire humilier, wax lu ñaaw, menacer. Loolu yorewul am réew, yorewul am réew. Mais malheureusement ñoom xamuñu ne lii yorewul am réew. Maanaam daal xamuñu, mënuñu, waaye xamuñu ne xamuñu.
D'ailleurs, mu àddu ci leneen, mu di gannaaw baisse des salaires bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ci, excusez-moi, baisse des salaires bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ci wax, doyen, dafa am leneen lu am mu wax ko à l'Assemblée nationale, mu di fii ak ay fan yu jëm, denrée de première nécessité yi dinañ ko daal di wàññi, dinañ ci noté ab wàññeeku. Wante li ñu nemmeeku moo di ba fi ñuy toll nii, wàññi ba nga xam ne ni defoon nañ ko, au contraire dafa yokkuwaat. Ndax jàpp nga ne lii nga xam ne ni wax na ko ni ba ñu bëri daal di koy gëm, dinañ ci dem ñoom ñi nga xam ne ni ñoo di nguur gi?
Man gëmuma loolu, gëmaguma ko. Xanaa ba ma koy gis. Su ma ko gisee dinaa ko gëm, waaye gëmaguma ko, parce que fi ñu jublu, xam nga, subvention yi suñ ko dindee, par exemple carburant bi, essence bi, liy dawal oto yi, suñu dindee subvention yi, loolu day yokku. Su pétrole bi yokkoo, yeneen marchandise yëpp day yokku. Moo tax suñu nee dinañ wàññi njëgu marchandise yi, man de gëmaguma ko feek gisaguma ko. Xaj na nag mu am, waaye feek gisaguma ko duma ko gëm. La preuve mooy wàññi bi ñu doon wax la première fois, ban wàññi la Sénégalais yi gis? Amuloon benn wàññi. Ñoom dafa mel ni amuñu maîtrise ci mécanisme yi nga xam ne nii foofu la ñuy jaar pour wàññi prix yi. Amuñu ci maîtrise. Maanaam daal seen dëgg-dëgg ñii seen xam-xam dafa des ci mbirum réew mi, te xamuñu ne seen xam-xam dafa des lu bari.
Aja doyen, ñu àddu ci leneen, mu di mbirum moom Farba Ngom ak ñi nga xam ne ni ñoo di waa APR. Xam nga ne tey jile dinañ def ab janook taskatu xabaar yi, soutenir kile di moom Farba Ngom. Wante it ñoom ñi nga xam ne ni ñoo leen jege ñaale, ñu gis démb ay jeune am dem ca CPI di fay daanaka manifeste, di taxaw fa, yëkkati ay kàddu ne dossier bi Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaawam. Farba ñu convoqué ko le 27 bi la ñu jëm. Tey dossier bi, ndax génn ci loxoy politique dina nekk lu yomb ci nguur gi?
Mais du yomb. Ñu génne ci loxoy politique du yomb. Premièrement, man ba léegi xamuma li ñuy reprocher Farba Ngom. Ba léegi xamuma ko, parce que rapportu pôle judiciaire, parquet, pôle judiciaire, CENTIF bi, rapportu CENTIF bi gisaguma ko. Xamuma li ñuy reprocher Farba Ngom. Benn. Ñaar, durant la campagne électorale, Ousmane Sonko dafa dem Agnam, premier ministre Ousmane Sonko dafa dem Agnam ne kii c'est la dernière fois muy def campagne électorale. Mais lan moo ko xam loo loolu? Lan moo ko wax loo loolu? Loolu suñ fa jógee ñu jàpp Farba te xamuñu li tax ñu jàpp ko, nit ñi mun nañoo science ne mun nañoo xalaat ne lii loxo politique génnu ci. Lu mu doon waxe loolu, À partir de quoi la doon menacer ni kii c'est sa dernière campagne électorale? Deuxièmement, on a levé l'immunité parlementaire, malaanu kiiraayu Farba dindi nañ ko, waaye député yi ko dindi sax xamuñu, amuñu rapport CENTIF bi, xamuñu li tax ñu dindi ko. Ils ont dit rek war nañoo am, on doit faire confiance à la justice. Mais affaire bi warut a demee noonu. Suñu indee, suñu nee dañuy dindi malaanu kiiraayu nit, dañoo war a seet, Assemblée nationale dafa war a seet ndax war nañ koo dindi am waruñ koo dindi. Mais c'est à partir du rapport bi ñuy recevoir du ministre de la Justice la ñuy seet ndax war nañ koo dindeem waruñ koo dindi. Mais ba léegi kenn Sénégal, en tout cas opinion bi, député yi, avocat yi, xamuñu li tax ñu dindi malaanum kiiraayu Farba Ngom. Mais bon, nit ki mënuñu cee génne politique. Te ñoom loolu mooy, dafa mel ni loolu mooy seen habitude, c'est-à-dire du ñu bàyyi justice mu def liggéeyam. Ñoom, pour ñoom, ñoom ñooy juge, ñoom ñooy procureur, ñoom ñooy lépp, alors que loolu du seen liggéey. Nit suñ ko waree jébal justice, dañ ko jébal justice, ñoom waruñoo cee dugal seen kàddu. Mais premier ministre bi, ni ma ko gisee, wax ji daa bari te day wax lu mu war ta wax. Mu ngi mel ni rek rapport Cour des comptes bi, rapport bi laata génn la ñu wax affaire falsification et cetera et cetera, falsification des chiffres. Premier ministre bi loolu njëkkoon a indi baisse, première baisse de la note du Sénégal. Ñaareel bi, rapport bi génn, deuxième baisse. Alors que est-ce que loolu c'était utile?
Est-ce que nekkul tey, doyen, ne ko moom Ousmane Sonko, li nga xam ne ni moo di communication moo nekk di yàq lu bëri ci li nga xam ne ni moo di xew mi?
Bien sûr, communication, xam nga économie dafa war a basé wu ci confiance. Waaye yow en tant que premier ministre Sénégal, soo yàq réputation Sénégal ci bitim réew, mais tu es le mieux placé pour defar réputation Sénégal. Mais yow en tant que premier ministre, soo yàq réputation Sénégal, di wax falsification des chiffres, di yàq image yu Sénégal ba ay doxandeem di wàcce notu Sénégal, arrêté woo, nga continuer, ah, mais image yu Sénégal, réputation Sénégal, signature yu Sénégal day wàcc. Ah, te vu que économie dafa basé wu ci confiance, mu ngi mel ni rek borom bitik. Gis nga borom bitik bii ci koñ bi, suñ ne woon borom bitik bi dafa daanu, même su daanuwul, kenn dootu ko nangoo lebal. Même su daanuwul, kenn dootu ko nangoo lebal.
Parce que wax ji dem na ba pare.
C'est ça. Yow yaa ngi jiite réew mi, naan le pays est en ruine, falsification des chiffres, mais kenn dootuñu wóolu. Alors que gis nga réputation Sénégal, nga nekk opposition, nga nekk pouvoir, suñu alal la, ñun ñëpp dañ ko war a sàmm. Mais malheureusement moom, pour wax dëgg rek, am dëgg ci Macky Sall ak i ñoñam, jaral na ko muy yàq Macky Sall, di yàq nguuram, fekk mu ngi yàqaale réputation Sénégal. Te nag loolu taxul mu avancé de moom. C'est pas parce que da ngay noircir Macky Sall, noircir régime mu Macky Sall, que loolu da lay blanchir. En fait, ñàkk a xam fi ñu jëm la, ñàkk a xam ni ñuy yoree réew, te ñàkk a xam ne xamuñu ni ñuy yoree réew.
tey Mais tey ñu gis ne APR, comme ni mu la ko waxee sànq, mu di ab mobilisation la ñu daal di woote pour soutenir ko avant le 27, ndax tey ñi nga xam ne ni ñu bëri moom lañ jàpp moo di Farba Ngom, le 27 dafa nekk jour bu décisif si moom. Tey mobilisation boobu, soutien bi nga xam ne ni moo am ci ginnaaw Farba, loolu it ndax du tax nga xam ne ni mu dee dafa am ab commande politique, ab retour en arrière am ci?
Ah kay, c'est-à-dire pour man, loo xam ne ni justice moo ko war a saytu, dañoo war a bàyyi justice mu saytu ko, waaye.